Bonjour les chers téléspectateurs, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen dalal ci seen émission Lu xew ci biir internet bi. Tey mercredi 22 juin, ñu ngi fii encore pour présenter leen li nga xamante ne moom lañ leen di préparer tey. Su ko defee ngeen daal di mën a enjoy, di leen dalalaat encore une fois ci heure bu baax bi, parce que dama koy tàmm di wax, heure bi mooy heure bi gën sax laay wax, ndaxte lu xew jàllul woon.
Bi ñëwul, da nga war a anticiper.
Bienvenue, désolé, c'est les aléas du direct. Donc ñu ngi leen di dalal jàmm seen émission ci lu xew ci biir internet bi. Maa ngi ko doon wax sànq, tey 22, mercredi 22 juin, ñu leen dalal ci heure bu baax bi, ndax daan naa leen ko wax te dama koy continuer di ko wax, li nga xamante ne moom moo di seen émission bi, heure bi ngeen xamante ne na ngeen di tiim seen bool wala naan seen ataaya wala en tout cas di diigal li nga xamante ne moom moo di añ bi, moom lañ leen di jàll daal di dagleel. Sama olof bi xam naa Ndiaye instant mi ngi may ree. Dinañ daal jagleel li nga xamante ne moom mooy seen émission Lu xew ci biir internet bi. Démb ñu ngi ko doon wax nag, mu di woon 21 juin, la fête de la musique. Donc ñu ngi koy doon wax hier à l'entame, Youssou Ndour daal dinañ ko invité ci li nga xamante ne ni moom moo di Élysée fële. Ngeen gis ko ci image yi, mu nekkoon ak président Macron, moom ak jabaram. Donc moom moo fa nekkoon ak équipe TFM, ñu daal di fay def li nga xamante ne mooy benn concert, moom ak benn DJ boo xamante ne ukrainienne la. Mais en tout cas prestation Youssou Ndour daal dina dal bu baax, ndaxte les gens ont beaucoup apprécié. Ñu daal di leen may quelques petits extraits, ngeen daal di ci profiter aussi comme ñun.
D'avoir été là et d'avoir ouvert le bal en quelque sorte. Maintenant, vous allez avoir le grand Youssou Ndour. Concert sera là avec ses artistes. Et vous allez voir, et je remercie.
Man Youssou, maa ngi woo bépp doomu Afrika. Ñu bokk xalaat, bokk gis-gis, bokk sans frontière, boole sunu am-am ci liggéey. Waratu nangu kenn ñëw di ñu féewale. Bul jiite réew, foog ne la fa nekk yow yaa ko moom. Ngir bu dëgg dara war a fekk nga bëgg sa réew te sàkku ndimbal, ndimbal na ca fekk loxol borom. We Africa, bu jant bi fenkee waaw, na la fekk jóg ak sa jumtukaay lu cëppi gaal ñett te ñaar kenn waa.
Gis ngeen ko, la fameuse chanson bi nga xamante Moom la daal di entonné démb ci Élysée bi muy daal di way. Man defe naa ne ci woyam yépp bii moo ma ci dàkkal. Donc je ne m'en lasse pas chaque fois di ko déglu, woy bu neex la, macha Allah. Mais ci kaw loolu aussi, Youssou Ndour a réussi à faire danser ki nga xamante ne moom moo di madame Macron. Mu nekk nag benn vidéo boo xamante ne mi ngi tourné depuis démb, benn internaute moo ñu ko yónnee léegi. Donc ñu daal di rek ma ne nag xaaral rek ma may leen ko, ngeen daal di ko xool, madame Macron qui danse sur du Youssou Ndour. Voilà, je pense que suñu internautes yi kontaan nañ torop ci loolu, parce que maa ngi nii di gis seeni message ah ci live bi gi ngeen ko gisee nii. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di ko seetaan à partir de leur téléphone, ñu leen di nuyu ndax ñoom ñëpp ñu ngi daal di commentaire. Ku ci nekk yaa ngi am sa commentaire. Kii di Paplo moom nee na Youssou Ndour chaque jour daf koy jaaxal, xaw ma lu tax ma bëgg ko rek, dafay jaay culture Sénégal ak bu Afrique. Donc Dame Diop ne King, donc incontestablement, ak ñi nga xamante ne nii ñoom Bintu Salihat Diouf ak Marème Ndoye di nuyoo di naan waali ci biir internet bi, ziar naa leen. Donc comme ni ngeen ko gisee, ah, nous sommes une émission digitale en direct sur toutes les plateformes de la Télévision Futurs Médias, YouTube, Facebook, Instagram, actuellement avec Adja, ñu koy nuyu au passage. Démb indi woon naa leen li ngeen xamante ne moom moo di affaire cin yeeg casserole yeeg tëgg yeeg yooyu. Waaw, xam ngeen ne nag bis bi tey la, te Sénégal moom, sénégalais sax laay wax, dafay topp kaa. Waaw, moom du bàyyi mu sedd. Donc boo juste pour rappel, Ousmane Sonko dafa daal di ne woon une autre manière de protester, mu daal di laaj, demander à la population à ce que tey mercredi à partir de 20 heures pendant 10 minutes ñu daal di tëgg bool yi, daal di klaxonné, oto yi klaxonné pour manifester li nga xamante ne moom moo di seen mécontentement. Donc depuis démb ñu ngi leen di woon ay vidéo yoo xamante ne waa UCAD ñoo commencé woon ñoom daal di def seen anticipé. D'ailleurs, à propos de UCAD, démb dafa amoon ay échauffourée, maanaam ay xeex. Ñu dégtal leen vidéo bi ñëwaat. Voilà, gis ngeen ko démb mu nekkoon ay xeex yoo xamante ne ni daal di woon na am UCAD, parce que ñoom tamit dañoo génnaatoon démb ne dañuy daal di defaat li nga xamante ne moom moo di concert bool yi. Mu am ay nit ñoo xamante ne d'accorduñ si woon, mu daal di créer li nga xamante ne moom moo di ay xeex. Waaye ci kaw événement boobu am na benn vidéo boo xamante ne ni léegi la ñu ko suñu benn internaute daal di yónnee, mu nekk vidéo buzz laa koy wax, mooy waaja ca costume bu bleu ba rek. Waa ji nga xamante ne ma ngay wax di art, di gesticuler, di xëcc, di yuuxu. Xam ngeen waa ji, tegal leen waa ji ñu seetaan.
Je pense que lii raam ci ñag ba la jëm. Lii raam ci ñag ba la jëm. Je l'avais dit ici à l'université l'année dernière. Yaa ngi dégg? Donc il faut faire très attention parce que les étudiants sont tous des frères et des sœurs. On ne doit pas s'affronter entre nous. Nous devons nous donner la main, travailler ensemble, vraiment être solidaires entre nous. Les autorités ne doivent pas nous distraire. Nous devons être unis parce que tout simplement nous avons le même but, nous avons le même objectif qui est le bien-être des étudiants, qui est la réussite des étudiants. En tant que le coordonnateur du MEGED, je dis non à la non-violence, je dis non à la non-violence. Je veux que l'université soit une université paisible où il n'y aura pas de manipulation des étudiants. Je dis non aux manipulations. Il y a des étudiants qu'on manipule ici à l'université et je ne suis pas d'accord. Je ne suis pas d'accord. Lii raam ci ñag bi la jëm. Lii raam ci ñag bi la jëm.
Leer mooy vidéo bi ni ma xamee sama gars yi TikTok yi dinañ ko commencé challenge, te bu boobaa man bëgg naa gis waa Télévision Futurs Médias seen premier challenge. Adja, maa ngi lay xaar ci boobule challenge ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Cheikh Diop, ñoom ñëpp xam naa ne di ngeen ko challenge. Donc en tout cas kii daal mooy vidéo bi nga xamante ne depuis démb nit ñi ñu ngi ñu koy yónnee, di wax ci vidéo bi, di commentaire, mais véhémence ak force bi mu doon waxee, explication bi ak xol bi moom moo jàpp daal di marqué li nga xamante ne moom moo di Yi. Mais toujours en parlant de li nga xamante ne moom moo di tëggum bool bi, am na suñu benn papa muy Papa Gaston, moom daal dina moom it def benn vidéo wax li mu xalaat ci mbirum tëgg bool bi. Ñu déglu ko ñëwaat. Moom daal dina aussi wax li nga xamante ne moom xalaat na ko ci mbirum tëgg bool bi, ndaxte fu mu ne nii moom ku ci nekk yaa ngi joxe sa avis. Donc bu si kanamee xam naa dinañ ñëwaat ci boobule vidéo parce que pareegul. Mais balaa vidéo boobu ñu koy tegaat, bëgg naa sama réalisateur tegal ma ki nga xamante ne moom moo di vidéo bi ñu leen di waaj a tegal, mu vidéo Sidi Lamine Niass, parce que ñu bëri dañu foog nekk ne li nga xamante ne moo di mbirum tëgg bool bi lu bees la, loo xamante ne dafa bees Sénégal. Démb kii di woon Bakary Mané, journaliste politologue, daal dina woon ci indi ay leeral, daal di wax ne que ne loolu dugguleet, xëy na bi muy am ñun ay tout tànk lañ woon. Mais dama bëgg ngeen seetaan vidéo Sidi Lamine Niass bi nga xamante ne nii moom moo njëkk a wax li nga xamante ne moom moo di waxu tëggum bool.
Ñi génn ay casserole, ñi mu ne mujj gi mu ne nati guddi bu kenn defati nangam, boole ci sëriñ si, boole ci yépp. Waaye mujj gi ni ñu ko defal mooy ak casserole rek la ñu ut di ko tëgg rek, ku nekk taxaw rek, bruit boobu fees ba foo romb moo fi fees. Loolu c'était en 68. En 66 fii ci Sénégalais yi génn fu nekk, génn fu nekk.
De son vivant moom moo daal di doon njëkk a wax ci li nga xamante ne moom moo di tëggu mbool bi comme sorte de manifestation. D'ailleurs dans le monde entier, li nga xamante ne moo di tëggu mbool bi, peuple bi da ko daan faral di utiliser pour manifester son mécontentement wala meram wala leneen. Donc ñu daal di gis vidéo bi ci internet bi, ñu ne rek il faut que ñu daal di leen ko tegal, su ko defee ngeen mën ko seetaan. Toujours si li nga xamante ne moom moo di affaire manifestation yi, kii lee di Pape Djibril Fall démb dafa génn ci benn vidéo boo xamante ne ñu ngi ko gis muy waxee xol xaw a mer tuuti. Donc internet yi aussi di ko jël di partager vidéo bi, ñii di wax des cœurs pour lui, ñii di si joxe seen xalaat, parce que dafa daal di woon def benn déclaration, daal di woon wax nekk ne politiciens yi waruñu pousser les gens à s'entretuer, maanaam waruñu pousser nit ñi pour ñu wàcc di reyante. Léegi nag bu déclaration boobu daal di def benn tollé, daal di yëkkati ay wax ci réseaux sociaux yi, ku ci nekk di ci wax ak joxe son commentaire. Moom tamit mu daal di indi li nga xamante ne moom moo di tontoom, ñu déglu ko ñëwaat.
Moom laa yaakaar. Gars yi dañu dajeeg moom jur jeewal, ne ko dañoo bëgg nga jël ngànnaay xeex. Mu ne leen déedéet, inni ujaahidu bil hulum wa bi tuqa, ci xam-xam laay xeexe ak ragal Yàlla. Mën naa bañ a bokk ñoom ay références, je ne suis pas obligé de faire comme ils le font. Bi may taxawal Sénégal, bi may xeex mois de mars ba jël ay menaces de mort, dama ko mujj yónnee maître Bamba Cissé. Boobu yéen fan ngeen nekkoon? Risque yi ma jël doon wax ci kaw, xam nga ci kaw laay wax man, je prends la parole, ñëpp di ma dégg, may xeex di jël ay risques. Boobu est-ce que kenn yitte woon na Pape Djibril Fall? Est-ce que kenn seet na Pape Djibril Fall il est qui? Des leçons j'en ai assez, dama ko jànge fi ma yaroo, ku indigne juddoo fa. Li may xeex suma askan moo tax dërëm du ma ko jëlal Macky Sall. Bugguma li ñu yor, bugguma ñoom li ñu yor, muy opposition muy pouvoir. Donc li may def sama conscience rek mooy suma tribunal. Je n'ai pas de compte à rendre. Sunu borom wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Wóor na ma ne dinaa jàkkaarloog moom, te alal ju lew du ma ko lekk te bugguma ko. Sénégal rek moo tax ma Taxawu Sénégal rek moom moo tax may jëf. Et aujourd'hui, si au bout du compte je me rends moom la.
Voilà, mu nekk vidéo boo xamante ne mi ngi tourné depuis démb, ñu si gis Pape Djibril Fall comme ni ma ko waxee, muy daal di wane son mécontentement ak tontu ñi nga xamante ne nii dañ koy kañ nag ak di ko wax ne que xëy na dafa bokk ci nguuru Macky Sall. Moom nag mi ngi daal di yëgal ne que ne moom boppam la fi nekk, du boppam la fi nekkal, mais peuple bi la fi nekkal. Sànq maa ngi leen doon wax ne que ne suñu papa jooju di Gaston Mbengue daal dina indi avis wam ci li Nga xamante ne moo di tëggum bool bi, vidéo bi sax, vidéo bi nag mi ngi door pare, ñu daal di leen ko jox ngeen déglu ko, ñu ñëwaat.
Casserole nag, c'est très dangereux, parce que yooyu ay xërëm sax laa ko teg, ay xërëm. Yow mi dëkk foofee ca Casamance, xam nga moom ngeen di xërëmee yooyu day yokk ndóol ci dëkk. Ñoom nag comme xëy na amuñu lu nu wax wala amuñu seen danoo ndóol, bëgg ñëpp ndóol. Képp ku bëgg a yokk ndóol nag, téel say casserole di fëgg. Mais casserole soo demee ceeb bois sacré, soo demee yëpp xam na ni day yokk ndóol. Kenn du ko tëgg ci nawet, surtout timis. Réew mi nag su fekkee dañoo bëgg a yokk ndóol, nañ jël seeni casserole.
Merci beaucoup.
Voilà, mu nekkoon avis am ci li nga xamante ne moom moo di tëggum bool bi. Donc ci mbirum bool boobu sax nag la ñuy des, parce que dafa daal di am lu xew. Xam nga démb maa ngi leen doon wax ne que ne suñu doom yi, tout tànk yi, dañuy daal di def tey le 22 juin et suba le 23 juin li nga xamante ne moom mooy di examen CFEE, mooy entrée en sixième. Léegi nag, ah, tombé la wala visionnaire la? En tout cas internet yi ñu ngi koy laajte, ndaxte li nga xamante ne moom moo di sujet bi ñu joxee ci éducation physique, sportive et artistique, dañu ne élèves yi nañu daal di dessiner li nga xamante ne moo di bool boobu, daal di ko colorier. Donc depuis sànq aussi nit ñi, suñu internet yi ñu ngi koy partagé, ñii naan Sonko xëy na visionnaire la, xëy na dafa gisoon li nga xamante ne moo di mbirum bool bi. Am ñu ne est-ce que dafa tombé? En tout cas lii dafa bokk ci li nga xamante ne moom moo di sujet d'examen bi fële ca pour li nga xamante ne moom moo di sujet éducation physique, sportive et artistique. D'ailleurs ci CFEE boobu, li nga xamante ne mooy beneen sujet bi ñu joxe mu di Coupe d'Afrique bi, ndaxte dañ leen wax aux élèves ñu raconter keroog ca dimanche ba naka la ñu dundee li nga xamante ne moom moo di célébration de la Coupe d'Afrique. Je pense que mën nañu souhaiter une très bonne chance à nos élèves, ndaxte ak lu mu mënti doon, c'est le premier examen, te bi yoon je pense que examen bi xaw na yomb, ndaxte li ñu leen jox li yëpp daanaka sujet d'actualité la te dund nañ ko. Toujours si li nga xamante ne moom moo di xale yi lay des, parce que xam ngeen ne man moom mbirum xale daf ma daal di soxal, ndaxte démb maa ngi leen doon wax ne que dafa am ay jeunes yoo xamante ne dañ leen daal di sàccoon. Am na si kenn ku góor ki ma waxoon mu di Abdou Aziz Diouf, moom daal dinañ ko retrouver, ndax dégg naa d'après le site Trouvé ou perdu, ñoom dañu nekk benn enquête de la gendarmerie moo nekkoon en cours. Donc xale bi ñu kidnappé woon, dañ ko kidnappé woon avec d'autres enfants. Moom nag dafa réussir, fexe na ba rëcc, ñu daal di ko retrouver. Donc ñuy defaat alerte encore une fois, di leen wax ne que ngeen bàyyi xel bu baax ci xale yi, ndaxte sàccum xale yi mi ngi daal di revenir de plus en plus. Démb aussi maa ngi leen doon wax ne que am na beneen xale, beneen bébé boo xamante ne dañ ko kidnappé fële ca Pikine. Mu am ay images yoo xamante ne nii daal dinañ ko génn, ndax benn caméra de surveillance moom moo ko filmé. Ndaw si ngeen gis mu daal di def voile bu jaune bi, gis ngeen ko, moom moo fopp xale bi, moom moo daal di sàcc xale bi. Donc ñu leen di wax rek, waxoon nañ leen ko fii ci suñu émission passée, boo leen gisee dara wala ngeen am ay information, contacter leen le 123, moom mooy police, ndaxte gaaw na. Je pense que numéro bi ñu ci bëri mën nañ ko jàpp, 123, ngeen daal di woote boo leen gisee dara wala ngeen am ay indices concernant kidnapping bi. Te di waxaat encore ki nga xamante ne moom moo di parents yi ak ñi nekk ak xale yi, ñu daal di def attention ci li nga xamante ne moom moo di kidnapping yi. Xam ngeen ko nag, chaque mercredi dañ leen di indil li nga xamante ne moom moo di compte utile. Compte utile moo di benn compte boo xamante ne dañ koy mën a suivre, moo xam ci TikTok, moo xam ci Facebook, moo xam ci Twitter wala Instagram. Compte utile nekk ay compte yoo xamante ne dañ leen di jàngal, parce que internet du juste li nga xamante ne moom moo di safaan, mais yenn saa yi dafay am loo xamante ne nii aussi dañ leen di jàngal. Tey nag compte Wolof Tuto lañ leen daal di indil si seen rubrique compte utile. Wolof Tuto nag di def ay tuto en wolof boo xamante ne yéen di ngeen ko mën a comprendre. Gàtt na, c'est clair et c'est concis. Ñu dégtal leen benn vidéo boo xamante ne dafay jàngal internet yi naka la ñuy gagner xaalis ci biir internet, mais xaalis bu lew.
Gis nga, pour ñu naan ay fen la ak yooyu, parce que yéen seen xel demul fu bëri, moo tax mosoo leen def ay recherche ndax mën ngeen gagner xaalis internet wala déedéet. Alors bu fekkee gëmoo leen ko, gis ngeen ci application bi déjà sama deuxième compte mu ngi nii à 11 dollars, te juste da nga koy installer.
Muy utiliser sa partie boo xam ne utiliser woo ko pour sa connexion. Gis ngeen sama PayPal, retiré naa fi 5 dollars, ma jot 4,99, ndax frais PayPal yi moo tax. Mais conseillé wu ma leen ngeen retirer seen xaalis par PayPal, retirer leen ko par Bitcoin pour mën ko retirer directement ci seen Orange Money, parce que PayPal retirer ko Sénégal day xaw a compliqué.
Voilà, gis ngeen ko, compte boobu di Wolof Tuto jàngal na leen nii naka ngeen mënee am xaalis ci internet. Donc mun ngeen dem visiter boobu les comptes parce que dañuy def ay tuto yu am solo. Chaque mercredi ñu indi leen rubrique compte utile, moo xam ci bépp rubrique boo xamante ne nii wala sujet boo xamante ne nii nit ñi mën nañ ci jàng, moo xam santé la, éducation wala droit. Semaine bi passée, droit du travail lañ leen indiloon. Bii nag dañ leen di won aussi que sur internet mën ngeen ci gagner correctement de l'argent sans pour autant ngeen di arnaquer wala ngeen di naxante ak leneen. Donc di leen rappeler rek encore numéro gendarmerie bi mooy 123. Boo leen gisee li nga xamante ne nii mooy ay indice wala dara lu daal di xew par rapport ak kidnapping yi. Encore une fois, un rappel par rapport ak xale yi ñuy sàcc, parce que dafa daal di nekk loo xamante ne lu doy waar la actuellement. Ñu daal di waaj a tëj nag, mais balaa ñoo tëj dama leen di indil ki nga xamante ne moo di Sadio Mané, ndax démb wonoon lañ leen benn vidéo boo xamante ne da doon dem defi ji li nga xamante ne moom moo di visite médicale am. Donc finalement, alhamdulilah la ñuy wax, Sadio Mané signé na son contrat de 3 ans fii ci Bayern de Munich. Gis ngeen ko noonu muy posé avec le maillot et les couleurs du Bayern. Donc mu am benn vidéo bu ndaw rek boo xamante ne dañ leen ko jagleel. Voilà, di ko souhaiter un très bon vent, une très bonne chance fële ci club bu bees bi nga xamante ne moom moo nekk sa nouvelle maison et ses nouvelles couleurs. D'ailleurs, internautes yi ñu ngi commencé di laajte ndax dañuy toxu Bayern wala nu muy demee, ndax dañuy toxu Allemagne wala nu muy demee. Donc tout ça pour sargal ak a jàppale ki nga xamante ne moom moo di suñu Sadio Mané national, di ko naan good luck et bonne chance. Mais tey nag suñu émission bi moom mi ngi nii di waaj a jeex, mais balaa muy jeex rek dama ne woon dafa am ay insolite. Xam ngeen affaire casserole ak affaire bool yi, am na ay vidéo yu neex yoo xamante ne du si ñàkk, il faut que ñu tegal leen ko, ñu daal di leen ko tegal, daal di ñëwaat tàggatoo ak yéen.
Tëgg yi na jëpp temps bopp ci nii bu ngeen koy dóor muy kankan yi non da ngeen di amer ñi nay jàpp temps ñëpp di si gis seen bopp. Dama bëgg ngeen andil ma aada ak cosaan fecc bu njëkk ba. Ay guana, ay yusa di bale ngeen faxasaale ko, bu leen fàtte duuda cappe parce que ci mbir mi la bokk. Sans plus tarder, guana yusa dafa nekk ci xolu sénégalais, bu leen ko fàtte. Dërëm yaay bu leen ko fàtte, ndax ay guerre lu ne day saf mondial. Bés ba na mel ni xolal ba xaj ba duggee si jàkka ja. No bapti Babylon IT CMSC.
Voilà, gis ngeen ko, xam ngeen ne insolite yi moom du ñàkk ci affaire tëggum bool bi, ne xam naa ne tey moom xaw ma nu mu nar a demee, mais suba dinañ daan di am une floraison de vidéo, ñu dinañ leen ko tegal. De toutes les façons yéen lañ fi nekkal. Maa ngi gis nag benn internaute di daal di commentaire nii ci li ñu leen doon woon léegi ci Sadio Mané, ndaxte mi ngi ne waa Bayern nag bu yeboo ngeen daal di jàngi wolof, ndaxte ñëpp abonné nañ seen compte yëpp. Kii di Mamadou Diop Mass, donc ñu koy jaajëfal, ndaxte gis ngeen ko live baa ngi nii di daw ba léegi, te internet yaa ngi daal di commentaire, gis ngeen ko nii ñu ngi daal di nii di commentaire. Donc ñoom ñëpp aussi ñu ngi réagir ci li nga xamante ne moom moo di Bayern bi aussi ak xale yi nga xamante ne sàcc nañ leen. Donc ñëpp di supporter Sadio Mané comme ni ko Adams Congaan Pro waxee. Donc tey nag lii lañ leen indiloon, chers amis téléspectateurs, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci internet bi dañu suivre, ñoo xam ci seen téléphone, ci seen télé wala ci seen ordinateur pendant votre heure de pause wala di sàcc di seetaan, yooyu yëpp day am. Donc tey lii lañ leen indiloon ci seen émission lu xew ci biir internet bi, di leen jox rendez-vous demain incha allah pour le dernier numéro de la semaine. Ñi di laajte Njaay nag, Njaay a ngi ci jàmm. Njaay fu mu leen day noppalee ko, day dallu, mi ngi ci dallu. Xam ngeen fecc yi mu fecc yi ma leen wanoon démb, yooyu fecc mag Ku ko mag ko daal di def, il faut que daal yax yi nga reposer ko tuuti. Dina ñëw suba wala dina ñëw lundi, on verra. En attendant, à demain inchallah.